Naa ñëpp fi laay tàmbale génn ci seen revue de presse. Til sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan, ma wax la li xew ci réew askanu sunu gaal. Yéene kaay yëpp a xëyandoo sa ngéem simb seeni rangoñ di jooy. Biir yëgle kaay boo ubbi lóor la defee ki rangoñ, ndax li nga xamante ni moo dal sunu kaw di tiis, metti, naqar bu doy waar a dal sunu kaw ni ki démb. Yëgle kaay gi ne accident ba accident jeex, accident bu nu mel mësuñu koo ràññetle gis ko ci askanu sunu gaal. Guléet ab accident yóbbu lu toll ni ci réew askanu sunu gaal. Yëgle kaay gi ne fu nu jëm? Ah, xanaa ñaan rek ndox mi nga xamante ni moom la Yàlla suñu Borom dotti ci kaw suuf ni ki démb ak tey ca Ndakaaru Njaay Jal Joob ak yenn gox goxaan ci askanu sunu gaal, mu sotti ko aw yiw ña faatu. Dañu leen ñaanal ndax lu ni mel kenn mësu koo gis. Observateur yëgle kaay ni ma lii kay kenn xamul lu muy niru ca 6 kilo Kaffrine. Yëgle kaay gi ne la fa xew a yéema te doy waar. Bilan officiel ba de 39 morts la, lu tolloog 100 nit yoo xamante ni dañoo blessé. Ay ñun fu nu jëm ak tali bi? Moo ndax tali bee xat, xol yee xat, wala ci chauffeur si la? Lu ci am ba des daal, ci weer képp rek dong 65 doomu aadama di ay Sénégalais faatu ci li nga xam ni moo di tali bi le. Waay waay, mbaa tali bi duñu jeexal? Moo ndax ci chauffeur si la am ci tali yi? Libération yëgle kaay ni ma tragique dëgg la laa la wax. Ñaari biis yu ñuy rénkum daje ginnaaw pneu bu toj ci genn biis ga, mooy biis gi jóge woon ca Tamba. Yëgle kaay gi ne mu daal di dérapé, bu fekk biis ba nga xamante ni moo jóge woon ca Kaffrine jëm Tamba. Libération yëgle kaay boo ko yëree di nga gis immatricule oto ya ne ba day KL la, ba ca des di DL. Yëgle kaay gi ne ñu daal di daje, naka la ñu daje rek musiba mbaaba kumba mii daal di am. Libération ni ma loo ci xamul, ñaari bis yi day jabar nañ lu tolloog 140 personnes. Bis bi nga xamante ni moo saaraan ci jëmi boppam yàqu yaxeet la def, ma xoñoo ba kenn mënatu do xàmmee wata ba. L'Observateur yëgle kaay ni ma fekkay démb ku doxantu ba yegg fa say bët dina tooy, simba ay rangoñ mu jëm ci dënn, xol bu naqari dëgg moo fa am. Boo dégloo ñi nga xamante ni yëgle kaay gi ne ñoo bokkoon ci accident gi le, kii de genn jigéen la goo xam ni laataa muy faatu la mu doon wax moo di gis sama doom rek laa bëgg. Te dëgg dëgg mbir mi metti na te yéeme te doy waar. Awa lum mi day dem na yóbbaale ëmbub 6 weer ci accident gi le. Ci Yàlla, am na ci génn góor goo xamante ni itam ñaari doomam la ñàkkandoo ci accident gi le. Ci accident gi ñi nga xamante ni xàmmee gum nañ seeni famille, xàmmee nañu leen. Yëgle kaay gi ne tolloo gum na ci 20 nit yu faatu, identifier seeni corps ba fa séene leen a jébbal seeni mbokk. Blessé yi nag, yëgle kaay gi ne metti ba doy waar la def. Vox Pop yëgle kaay ni ma accident gu ni mel mësuñu koo gis ci réew mi la. Accident gi li mu yóbbu ci ay doomi aadama mësu fee am. Vox Pop ni ma waaw, ci corps yi day am na ci 20 néew yoo xamante ni day jot nañoo gis seen famille. Li metti liggéey bi ca dëgg-dëgg mooy am na ñoo xam dañoo naqaree xàmmee. Jiitum réew président Macky Sall yëgle kaay gi ne joxe na un deuil national de 3 fan laa la wax, 3 jours yoo xamante ni deuil national lay doon, xumbaay du am, mbumbaay du am. Nay leer, deuil national du férié, waaye daal day tere lépp lu jëm ci wàllum xumbaay, mbumbaay, luy dajale mbooloo, ñuy def lu ci mel ne ay feet ak yu ni mel. Les Échos yëgle kaay ni ma ca dëgg-dëgg li horrible drame dëgg lees ko mën a dippee ca cyclo. Revue de presse du jour ko xamle. Njiitum réew président Macky Sall, état nguur gi yëkkati na lu tolloog 200 millions jox ko jabootu ñi nekkoon ci bis bile, ñii faatu, ñi am ci ay blessure. Ay dëkk bi fu nu jëm? Nanu ñaan Serigne Mountakha Mbacké Al Bachir Mbacké yàlla na fi yàgg lool téwér. Yëgle kaay gi ne joxe na ndigalul jàng kaamil niki tey ci altine bi, ñu def ko bisub ñaan, ndax li fi bàyyikoo ci askanu sunu gaal dem bari na lool ci réew mi la, ca accident yee ko waral. Yëgle kaay bi ni ma xalif général des Tidianes Serigne Babacar Sy Mansour niki tey jii day la fas yéene yëkkati ay kàddu bu 10 heures jotee ak askanu sunu gaal. Rewmi Quotidien yëgle kaay ni ma lii daal mënuñu koo dippee leen lu dul terrorisme des chauffeurs. Dëgg-dëgg chauffeur si nag war na noo xoolaat ni ni dawalee dëgg. Tribune yëgle kaay ci jamono ji nit ñi naan 39 la 40 la du moom 53 morts. Waaw, 53 personnes ñu faatu ci accident gi la wax. Te dëgg-dëgg bilan baa nga yéeg. Jiitum réew mi président Macky Sall dem na ca fa nga xam ni fa la accident ba xewe. Ba mu fa jógee dem na seeti ñi nga xamante ne ñoo di blessé yi, ba noppi nag jël ay dogal, ay mesures li nga xamante ne moo di tali bile. Walf Fadjri Quotidien yëgle kaay ne ma dëggit njiitum réew mi président Macky Sall dem na seeti ñi nga xamante ne ñoo blessé ca hôpital ba ginnaaw ba mu jógee fa nga xamante ne fa la mbir mi xewe. Waaye Walf ne ma encore des mesures, ay mesures yoo xamante dañ koo nar a jëlati sànneeti ko ci poubelle. Ca dëgg-dëgg mesures yu ñu jël dañ koo war a jëfee, xoolaat tali bi bu baax a baax moo gën a wóor. Toujours a yëgle kaay ne ma li wér te wóor mooy accident yu bare bare bari ci réew mi mi nga amee ci ay pneu yu toj, ndax transporteurs yi dañuy lànk ni duñ jënd pneu yu bees. Te kat léeg-léeg lu jiin njaag oto yeey njaag laa wax, ndax dañuy surcharge laa la wax yëpp lu bare bari loo xamante ni nit ñi dañuy dem bay dankalikoo, bu accident nga amee mucc ca du yomb. Toujours a yëgle kaay ni ma moom kay wata yee bu kenn wax dara tali bi, ndax tali bi RAS amul leen luñ ci mën a wax, ndax am na longueur 7 mètres, tali bi ci jëmmi boppam largeur 6,5 mètres, am na saxub territoire, am na signalisation horizontale ak verticale. Ci Yàlla, lu mën a xew daal mbir mu metti te doy waar la. Moo taxi drapeau baa nga berne. Jiitum réew mi président Macky Sall ne wallaay ko gis accident bi xam ni am na nag ay mesures yoo xamante ne war nañu koo jël. Enquête yëgle kaay na mu tudde accident bi moo di le point mort. Quotidien yëgle kaay ni ma lii nag war nañ cee mën a jóg. At mu jot rek 700 personnes faatu ci ay accident ci réew mi askanu sunu gaal mi le. 24 heures yëgle kaay ni ma démb kay manees na koo dippee ab dimanche tragique dëgg laa la wax. Yëgle kaay bi ni ma Ousmane Sonko day dakkal na fomm na la nga xam ne moo di nemmeeku tuur ba mu fas yéene woon a amal. Direct News yëgle kaay dikk ak ñun directement ci accident yi ni muy bare ci réew mi danoo yéem. Xoolal ci.
Ci atum 2022 ci gàmmu gi rek daanaka lu ëpp 10 nit faatu na ci màggal gi, 34 personnes, Poroxaan 10 personnes. Tribune yëglekaay ni ma ci jamono ji nag daa gën a fës ñeent accident ci 6 fan. Bougane Gueye Dany bokk ca ñay naqarlu mbir mi. Yëglekaay gi ne ba noppi daal leen di taxaw ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo di 132 blessés yi. Moom njiital des médias gi ma nga naan njiitum réew mi président Macky Sall na ci jël ay matuwaay, ay dogal yu mat sëkk, wut ay unité médicale teg ko ci tali, yokku tali itam tàllal ko ba ci permis bi laa wax, ñu joxe âge boo xam ni ku ko amul doo ko dawal, âge boo xam ni ku ko weesu dootoo dawal. Grand panal ni ma lii kat dañoo yéem, benn pneu bu toj 41 nit faatu ca, 87 nit blessé ca. Te dëgg dëgg li tax ñu def 3 jours day. Abdoulaye Wade maam booy njiitum réew mi askan sunu gaal wowoon sax yëkkati na ci ay kàddu naqarlu mbir ba noppi jaale mboole seen askanu sunu gaal comme ni ko njiitum réew mi defee ak kilifay diine yi, noonu la ko Thiès Info defee. Tët tët tët, ñu ngi jaale ñëpp ñëpp ñëpp. Sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk yi, xarit yeeg dëkkandoo yi. Metti na lu metti ba fa metti di yem, tiis, naqar, kenn xamul nees ko mën a dippee. Tët tët, lii moom, lii moom, lii moom, lii moom metti na lool, metti na lool, waaw, metti na lool, metti na lool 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 lool, metti na lool, waaye metti na lool, metti na lool encore une fois ba fa metti di am. Ah, ci Yàlla suñu boroom, Yàlla suñu boroom saa su nekk rek mu ni woon boppam. Nanu dellu jaamu Yàlla, bàyyi tooñ, bàyyi xaste, bàyyi jëw, bàyyi moy, te xam li nu bëgg. Nanu bàyyi tooñ, bàyyi àq, àq surtout àq, bàyyi moy, bàyyi xaste, bàyyi yàq sa mbokkum jullit, nanu ko bàyyi. Ah, lii xew nii de, ku ci delluwut ci Yàlla, man xawma lu lay delloo fa Yàlla. Genn accident lu toll nii ci ay doomu aadama ñàkkee ci seen bakkan, ña ca blessé, ñii ñu man leen a xàmmee, ñi ci des xàmmeewuñ leen ci ñi faatu, xàmmeeguñ leen ba néega ni nag liggéey bi mi ngi dem. Ah, métti na, métti na, métti na, métti na. Nanu dellu, baax na daal, nanu dellu xàmmee, xàmmee sëfoor si rekk, waaye ñu def ndànk sëfoor si, ñu def ndànk ci watay, ci tali bi. Yoon yàggul, aw yoon yàggul, aw yoon yàggul. Foo dul fanaan, foo dul fanaan def fa ndànk, foo dul fanaan def fa ndànk. Foo xam ni leer na ne ak lu mën a xew doo fanaan ci tali bi moom, def fa ndànk, daw ndànk, yegg ak ndànk, nekk sa responsable bopp, ay responsable nga yeb. Mbir mi metti na lool. Ci sama kàddu Thiès Info di ko jaale mboole seen askanu sunu gaal, mboole seen askanu sunu gaal, ñu ngi leen koy jaale, ñu ngi koy jaale ñëpp. Waaw, café gi nag bëggoon naa ko xel li tey vraiment tudd ñi commenté ci revue de presse bi yëpp, mais da ngeen ma koy baal ba suba ak jàmm ak salaam ci talaata bi. Tey moom wax dëgg Yàlla am sunu xol dafa tooy, sunu xol dafa tooy, waaw. Man de lu nu mel musuma koo gis man. Ah, benn accident lu toll nii faatoo ci pneu bu toj, oto bu glissé, ñaari wata yu daje, genn ga moxoñoo ba daanaka xàmmee ko yombul. Ah, nanu dellu, nanu dellu sàkki sarax. Sëñ Muntaxa joxe na ndigalul jàng kaamil. Sëriñ Babacar Sy Mansour dina yëkkati ay kàddu tey joxe ndigal moom it. Lépp ak ñaan rek lay doon. Gaa ñi nanu ñaan dellu. Tiit jot na nag. Te sëfoor si nu def ndànk. Sëfoor si encore une fois nan def ndànk. Accident yi bari na ci askanu sunu gaal. Ci Yàlla, ci Yàlla, taw bii muy taw ca Ndakaaru Njaay jël jëb ak yenn dëkk yi ci réew mi, Yàlla ko Yàlla suñu borom jël def ko yiw, dottil ko ñi nga xamante ni ñoo faatu ci accident gi ak mboole seen ko faatu ci askanu sunu gaal. Mitti na lool, mitti na lool, mitti na lool, mitti na lool. Ah ah, baax na ba suba ak jàmm ak salaam.
Ba suba ak jàmm ak salaam, jërë ngeen jëf. Yàlla na nu Yàlla defal jàmm ak salaam, may nu tawfeex ak taysiir ba saa su nekk rek nuy ànd ak yéen li nga xam ne moo di revue de presse bi ngeen ñuy teewlu. Jàmm ak salaam, Yàlla na ko Yàlla def ci askanu sunu gaal. Ba suba ak jàmm, jërë ngeen jëf.